Mbokk yi, dellu si nañ ci bis bu am solo, bis bu ñu baaxoo amal ci ñaari fan ci yu kor yi. Mbooleem njaboot gi baaxoo di ci tase ak ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy bisub ziyaar, waaye di bisub déglu ndigal ci sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñu Daarul Xuddus. Ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Ñu di ko ànd nag ak diiwaanul Muridina ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gi yépp ak daayira yi ak mbooleem taalibe yi. Mbokk yi, tey suñu jataayu tey bi dañ koy tënk rek ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi, dañuy jox Serigne Cheikh Lo daayira mu wax ci turu diwaan bi, dalal mbooloo mi. Ñaareel bi, ñu jox Serigne Ibrahima Jëmb mu wax ci turu njabootu Serigne Darou Assane ak turu mbooleem jëwriñi kër gi ak seex si yëpp rek. Ñetteelu tomb bi, Serigne Cheikh Ndiaye lañ koy jox mu wax ci turu président diwaanu Mouridina Serigne Ousmane Mbacké, wax ci mbirum diwaan bi ak yecaaju. Ñeenteelu tomb bi soññee lay doon, comme ni ñu ko baaxoo defee, Serigne Ahmadou Ndiaye Ngeraan moo koy jottali. Bu noppee nag ñu maase ànd teewlu sëriñ bi ci ay kàddoom yi nga xam ne moom la ñuy dénk, ñu door a yeewu ko incha allah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Ousmane Mbacké miy jëwriñi diiwaanul Muridina, di leen dalal jàmm, di leen sant ci teeween wi nga xam ne moom ngeen teew ci bis bii. Ñu àndandoo nun ñépp ginnaaw bu nu teewee, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mii toog, muy Serigne Ahmadul Muxtaar, di ko siyaare ci turu mbooleem buntu kër yi njabootuk Cheikh Moustapha gi ñépp, kenn desul, ak ci turu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, muy seex si, ñoom ñépp ñu ngi ni toog, ak daayira yi seeni mbooloo, jëwriñ yi ñoom ñépp ñu ngi ni toog. Noo ngi lay noo ngi ànd ak ñoom ñun ñépp di feddalewaat sunu cofeel ak sunu yaakaar ak sunu njëbbal ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, te kooku mooy Serigne Ahmadul Muxtaar tey jii ci kaw suuf. Mbooloom njabootu Cheikh Moustapha gépp ñu ngi nii di la siyaare, di fas yéene déglu sa ndigal li nga nu digal, moom rekk la ñuy def, ndax kër gi moom benn baat rekk la, na ko Sëriñ Xaadim waxe woon ne benn baat, benn baat, benn baat. Yaay Cheikh Moustapha, ñépp a ngi, kër yépp nag, kër yépp a ngi fi, kenn desul. Ah, noo ngi lay siyaare bu baax tey ñaan sunu borom tabaraka wa taala, yal na la sunu borom defal dund goo xam ne dana doon dund gu yéeme te mu ànd ak wér. Na ko genn góor gu baax ñaanale woon kilifa, ne ko maa ngi lay ñaanal sunu boroom defal la 100 at yu tofal ànd ak bërët dem. Loolu yi ñoo ngi la ko ñaanal sëriñ bi, mbooloo mi ñépp, mboolem ñi fi bokk teew, kenn ku nekk xolam la ca ne mooy li ma wax, mooy waxtu nekk ñoo ngi ñaan sunu boroom rus nu ci defal la loo xam ne dana doon yéeme ci dund mu ànd ak wér, ba li ngay ba yéene liggéey Cheikh Moustapha lépp nga defee ko na nga ko bëggee tan ànd ko yow ci barkeb Cheikh Moustapha. Ñépp a koy ñaan. Di la seereel it nag ci sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci kanamu mbooloo mi. Mbooloo mi waxoon man na naa jotali ay seere ci sunu jëwriñ ji muy Sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma. Dafa wàcce boppam ba tolloog nun, kenn ku ci nekk buy wax ak yow day mel ne kuy wax ak moroomam. Ñun ñëpp ay moroom la ñu def, te du suñ moroom, moo nu gën lépp.
Maamam lañu yaakaar nun ñëpp. Ki ngay yaakaar maamam mu wàcce boppam ba tolloo yow, kooku kenn mënu ko fay. Mbooloo maa ngi daal ñu ngi lay seere ne ni mu jiite mbooloo mi rafet na. Xanaa ñu dolli ñaan rek, ñun ñëpp dool nga dolli koo ñaanal bu baax ba liñ ci yéene lépp ak li ci mbooloo mi yéene yépp ak mbooleem njabootu Cheikh Moustapha yi, mooy buntu kër yépp ña fa nekk yilif kër yooyee, ñoom ñëpp ñoo bokk yéene ji. Mu nekkal leen fi, ñu ànd ak moom topp ci ginnaawam, fu mu nu joxoñ rek loola la ñuy def. Te it mu ngi ci taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu yéemale. Kon sëriñ bi, loolu mbooloo mi dañoo waxoon ne nañ la ko seereel ci sëriñ Ousmane Mbacké. Noonu it li nu war nun taalibe yépp ak mbooleem jëwriñ yi, mooy surtout nag daayira yi, nanu fexewaat nag fabuwaat, ndax li gàllankooroon lii ba defuñu ko 2 at yi, ñépp gis nañ ko. Mooy dañuy mën a wax ne saytaane su duggoon ci adduna bi la bëggoon a tilimal pas-pas yi. Ba sax bu ngeen seetloo, am na pas-pas yoo xam ne tilimal nañ ko. Noo ngi ñaan ci barki Cheikh Moustapha, sëriñ bi nga ñaanal nu tax maanaam pas-pas yooyu yi nga xam ne da doon tàmbalee am xumaag xumaag boogee nga fóotal nu ko ci ba mu set wecc, ba ban mën a fabuwaat, jaajuwaat, yokkaat pëse bi ba li nga xam ne moom nga bëgg ci liggéey bii ba tuddee ko diwaanu Mouridina, ñu defe ko na nga xam ne ni nga ko bëggee te mu dëppoo bëgg-bëggu Cheikh Moustapha. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaar bu jóge ci Sëriñ Abdul Qadir, xalifa sëñ Daaru Xasan radiyallahu anhu. Kàddu nuyoo googu ak siyaar boobu ak feddali njébbal mu di ko jéemee ci Sëriñ Ahmadu Muxtaar mi fi toog, yàlla na fi yàgg te wér, ak gale ay mébétam ci diine ji ak yoon wi ak bokk gi ak réew mi yépp, te nu ànd koog moom, te mu ànd koog moom itam kilifaam gu baax gii fi nekkal Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njabootuk Cheikhuna Ahmadul Xadim gépp radiyallahu anhu. Kon sëriñ bi, sëñ Abdul Qadir, mi ngi lay nuyu lu baree bari. Yabal na mbooloo mu takku, sëriñ Ngunda Njaay nekk ca seen kanam ngir wuy si woote bi niñ ko baaxoo woon di ko wuy si, di ko ànd ak yow at mu jot. Di feddali moom itam sëñ Abdou ak mboolem njabootu sëñ Daaru Asan gi mu àndal seenu njébbal, seen kóolute, seen kóllëre, seen yaakaar yi nga xam ni dañ ko fee fekkoon way jur ya àndoon koog Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu, bañ ko gisatul, ànd koog sa mag yu baax yi ko fi wuutu, ñu di ko donnante ba mu agsi ci yow. Yàlla dogal mu taseeg yow ak xilaafaam ak njaboot gi. Kon mi ngi feddali ko bu baax a baax, di dëgëral bu baax a baax loolee jiitu woon, fas yéen koo dund, fas yéene koo dundal ngirum dundam, ànd ko ak njaboot gi. Kon gannaaw loolu it, mboolem cheikh si dañu maa jox seen kàddu. Kon bu dee mboolem cheikh si, kàddu gu dee jóge ci sëriñ Mbàkke Géey Ngàcc mi nga xam ni mooy jëwriñi seex si. Sëriñ Mbàkke Géey Ngàcc nag, buñ ko waxee, sëriñ Njaay Géey mooy ndawam li mu yabal bu, waaye nag sëñ Xaadim Gay moo ko fi nekkal fii. Gannaaw dañoo nekk ba Ngàcc, Ngàcc ak fii dafa sori yoo, ba tax na kon sëñ Xaadim Gay moom lañ dénk seen kàddu. Sëñ Xaadim Gay nag mi ngi nii toog ànd ak njaboot gi yépp. Kon day mel ni kàddu gi kàddu ma kàddooma ma di ko jottalil. Kon mboolem seex si ñoom itam noonu ma wax rek, ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo bu jóge ci sëñ Mbàkke Géey Ngàcc ak siyaar ak feddali kóllëre ak yaakaar ak njébbal, di ko jëme ci yow sa jëmm ju tedd ji, di ñaan sun Borom tabaaraka wa taala mu yàggal la ci sun kanam, nu yàgg ci sa gannaaw, te lépp loo mébét rek ci mbooloo mi te mooy li leen di jariñ àdduna ak aaxira, sun Boroom defal la ko ba mbooloo mi nangoo topp sab joxoñ, Bay tax li nga leen yéene ñu am ko. Loolu sun boroom mi ko man, Yàlla na la ko defal. Am nañ ci yaakaar nag, ndax saa mbir moom, saa boo dee gis ay jéego yu jëm kanam, da ngay yaakaar ni nag lii dana àgg fa mu jëm. Ndax jotaayu tey bii dañ cee seetlu loo xam ni lu am solo la, te wax gi day doonub soññee. Ndax seex si nii ñu ànd tey, ànd duggandoo ci jotaay bi, toll nii ñu toll, at mu jot bañ dalee woote woote beeg léegi maa ngi fi doon ñëw, waaye damay seetlu ni dawuñu ko defe nii. Xëy na kenn ku ne da nga daa jóge rek fa nga jóge ñu tase fi, waaye nag joxante waxtu tase, bokk toog, ànd dikk toog, loolu lu am solo la. Te ñoom seex si loolu rek noonu lañ war a def, ndax nag ñoom dañuy war a xam ni ñooy soldaari kër gi nga xam ni ñoo war a aar kër gi. Bu demoon ba jaaxle dikk, ñoo war a taxaw, fexe ba delloo si jàmm, fexe ba delloo si ak dal. Kon daa mel ni ba nga xamee ni sëriñ bi mi ngi boole sun maam yi ak sun wayjur yi ak mbooloo mu topp ci ñoom ngir rek ñuy taxawu kër gi, di taxawu lépp. Moo tax mag ñi nag lañ waroon a ne nekk nañ ci ba jóge fi, Yàlla dogal nu des fi. Kon nañ laxasaaywaat, góorgóorluwaat, fas yéene li fi mag ñi bàyyi nu jëmee ko sam. Yàlla muy dimbalee, Yàlla nañu ci dimbale.
Sëñ Ousmane nee na mi ngi sant itam mbooleem kilifa yi Daaru Xuddoos, ndax ndigal li bi mu jógee ñoom ñëpp ko ànd ak moom, kenn desul, kenn ku ne di soññ sa waa kër ngir ndigal li nga ko jox mu mën a antu. Nee na moom itam mi ngi leen di berlum nuyoo, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di sant Cheikh si, ndax ñoom itam ndigal lii daa mel ne dañ koo jëlal seen bopp, def ko seen yëfi bopp. Su jógee jamono bu ne ñu ngi koy woo di ko soññ fu mu toll. Nee na kon mbooloom Cheikh sépp mi ngi leen sant, comme ni ko sëñ Ibra jëm bu waxee. Kon mi ngi sant ñëpp daal ci Cheikh si, di sant itam taalibe yi nga xamante ne nag ñooy nekk di doxal liggéey bi, ndax kilifa yi mu wax ak Cheikh si yëpp, taalibe yi ñoo nekk suuf di doxal liggéey bi nga xamante ne moom nga ko sant, moom nga koy defloo tam ànd kook ñoom. Muy fàttali nag ne diwaanu Muridina ci sa kàddu lu jóge, ci sa ndigal la jóge, yaa ko santaane. Jublu woon ci itam lëkkale mboolem këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yi, lépp loo xamante ne moo aju ci kër gi ñu di ko toppatoo, di ko saytu, rawatina màggaluk Insirina Muharram gi, ñu di ko saytu, di ko toppatoo, di ko organiser, di ko jéem a def ni nga xamante ne noonu la ko mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo la jiitoon di ko defee, nga ñëw fas yéene ko feddale noonu. Ci loolu itam mbooleem jeexitali kër gi, lépp loo xamante ne jeexitali Cheikh Moustapha, ñu jëm koo saytu, toppatoo ko ni mu gën a rafet ay anam. Nee na loolu mooy objectif yi nga xamante ne moom nga doxoon ci diwaanu Muridina, di ko soñ jamono bu ne mbooloo mi ànd ceeg moom. Loolu nag ngir mu doxal ko, nee na mbokk taalib yi mu ko àndal ñoom la àndaloo, ñu def ko ay commission yoo xamante ne kenn ku nekk la nga ca féetewoo yaa ngi ciy jéem a doxal na nga ko mane ngir jëmmal ndigal li. La ci jiitu mooy waa commission culturelle. Ñoom day wax dëgg Yàlla ñi ngi jéem a lëkkale buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Moustapha yi, ndax bu màggal gi xëy na ñaari at yi moo jàll mu xaw na am ay tolof tolof comme ni ñu ko waxee léegi ci li fi xewoon, waaye buntu kër Cheikh Moustapha yi la noonu topp kër gu ne ñu dem fa waxtaan ak waa kër ga, andi waa commission culturelle bu kër ga ñu waxtaan ci doomu Cheikh Moustapha wala waa kër Cheikh Moustapha googu. Bi nu paree waa commission culturelle bi jéem nañoo dugg ci yeneen kër yi Serigne Touba yi, fenn fu nañu invité commission culturelle ba fa nekk, ñu ñëw waxtaanal leen ca kilifa googa, waxtaanal leen ca ay jeexital ak digganteem ak sëriñ bi. Nee na def nañ ci lu baree bare loo xamante ne xëy na temps bi dafay xaw a xat ba dis ko war a mën a waxe lépp. Ca loolu itam am na li ñuy wax commission sociale. Ñoom itam ñu ngi góorgóorlu lu baax. Kenn ku ne xam ne ne suñuy jub màggal gi da ngeen gis mbale mu mag, set setal boo xamante ne ñu ngi koy waajale màggal gi ni ko Cheikh Mahamadou Moustapha daan defee, ñu di ko ci barkeeloo, di ko def at mu ne. Commission sociale boobu ñooy def seen i défense, def seen dëb ba ñu fas yéene ba dëkk bi setal Daaru Xudoos, setal lin mën a setal ci dëkk bi lépp itam. Ak képp koo xamante ne mi ngi fi di mbokkum taalibe, ñu yëg ci moom ay jafe-jafe, dinañ ñëw jokkoo ci ak sëñ Ousmane, ñu seet nu ñuy def ba dem ca moom, jafe-jafe yooyu ñu seet lan ca man ñu dugal ko ca. Ak leneen léegi yeneen yoo xamante ne waa commission sociale ñu ngi ko doon def. Communication itam gis na ne jamono bu ne ñu ngi nii taxaw ànd ko xarala yu bees yi, fas yéene ba li nga xamante ne mooy xew léegi, lu waaye di def dana ko def ci communication, def ko ci xarala yu bees yi. Ñoom itam ñu àndante jaayante ci ginnaaw sëñ Ousmane di jéem a doxal liggéey bi ni ñu ko war a doxale népp. Nee na itam ñooñu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax.
Ak si itam li nga xam ne mooy commission finance, ñu wax ne liggéey bi luñ ko bëgg-bëgg a liggéey, faaw mu am ay koppar yu ndaw yoo xamante ne moo koy def. Waaye bañ ci waxtaanee de, ñu ne koppar yi jërul baril, nan ko barkeeloo ci 28. Ñu ne taaliba bu ne ñi ngi jey ñaan 28 weer wu ne, wala bu fekkee at mi jeex na muy 1680, ñu def ko loo xamante ni addiyee ju ñuy jébbal sëriñ bi, ndax sëriñ bi naan lu ñu fi dajalee moom du lu ñu koy jébbal, waaye lu ñuy delluwaat ci liggéey bi la. Kon ñu xam ne 1680 yooyu ñuy laaj mooy li doxal liggéey bi, mooy li doxal màggal, mooy li doxal li nga xamante commission culturelle ak lépp lu ñu fa war a def. Kon nag ñu di ci ñaaxaat ñëpp, di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, di xam ne loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy li koy doxal. Xëy na nag ni nu ko bëgg a guddal, bëgg koo faram-fàccee, temps bi duñu ko may, waaye am na ñuy ñëw suñ ginnaaw ñoo xamante ne noonu gën a am fasaatu kalaam, danañ ko gën a leeral ni ñu ko bëgg a leerale. Wax itam soññee bi, ndax ñaari at yi jàll nga xamante ne dafa tolloo na Covid bi, xawoon naa xaw a sooxeel tuuti yëf yi, waaye nag yëfi sëñ bi moom yëfi kanam rek la, amul ginnaaw. Kon nag ci turu Sëriñ Ousmane, donte lot nañ ci loolu itam, waaye ñu doon jéemale jottali kaddu yooyu ci turam, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Kenn ku nekk am nuyu ak ziar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox. Noo ngi leen di ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Sunu yéene ci yéen bu doon jëmm, ñeme nañ ko indi ci penc mi, bu doon këra, ñeme nañ leen koo wan. Xatut, ñaawut, te wa kafa billahi shahida. Sëriñ Ahmadu, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaare, noo ngi lay ñaanal ci sun borom mi nga xamante ni dara tawul te lépp a ngi ci loxoom. Yàlla na nu wan kiimaanu gudd fan ci sa jëmm, te mu ànd akuk wér ak wërsëg wu yaatu, ba li nga naal ëmb ko ci aw yiw nga tasaare ko ci bindeef yi, barkeb Sëñ Tuuba. Noo ngi lay bége bu baax a baax, noo ngi lay sagoo itam bu baax ci sa yitte, sag baax, sag labiir. Te loolu toog gi nga toog jataay bi waralu ko, noonu nga mel mooy sa jikko. Gis nañ ña nga àndaloon di jàng alxuraan ca Daaru Raxmaan, gis nañ ñi nga fi àndal diggante bi di sàkku xam-xam, ba nga nekkee bitim réew it gis nañ ñi nga fa nekkaloon, te ñooñ ñépp seen seede benn la, benn rek ci sa mbokk sëñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamad al Fadal. Dégg naa ko mu wax ni sëñ Ahmadu nii mu mel noonu la mos a mel naka jekk. Daal ni ba ñu nekk bitim réew moom rek moo fi fay bursam indi ko, ñu di ko togg di ko lekk ba mu jeex. Loola seere su rafet la. Loolee nag gisuñu lu ko wotti, te loola lépp dafay dëggal rek kàddu ga waajur waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha, daa waxoon ni du ma jur ku ñàkk jom, du ma jur ku yafuus. Te loolu xam nañ ko ci ñi jiitu ci barab bi, xam nañ ko ci itam ci sab jataay. Kon yéesoo ñi nga wóotu ci barab bi, yàlla na soo fan gudd, barkeb Sëriñ Tuubaa. Da ngay sant bu baax a baax te di la bëgg, di sant Sëriñ Ousmane ci ànd gi nu ànd ak moom ci liggéey bii, ndax cër bi ñëpp am ci noonu la am ci noonu, waaye cër ba fee la ko teg, mënu nu ko ci lii nii def. Kon noo ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla guddal aw fanam te may ko wér te mottali yéeneem. Ndax sëñ Mënu Saa dañu dafay wax ni boo taxawee ci mbooloo ni yéen ñëpp laa yemale, juum nga. Ndax koo xamante ni yemalewul ak kenn, boo ko yemalee ñëpp mu gën laa gore. Te gis nañ taxawaay bi mu la taxaw, te du moom dong nga fi ne ci njaboot gi. Kon ni am na taxawaay yàgg, bëgg na nga ñaanal ko ñaanu xaas, sun borom mottali ay mébétam, moo mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo ànd nekk ci biir diwaan bi ñu laxasaayu. Dama ko tudd, waaye am na mbokk yu mu àndal ne ci biir, Yàlla xam na te mooy fay. Su ko defee, bokki taalibe yi, diwaan bii ñu nekk, Sëriñ Ahmadu bii moo ko santaane, wax nañ ko ci biir liggéey bi.
Suñ ko doon natt ci ay at, war naa dem ci 17 at. Kon du gan ci nun. Mébétam tam ak yéeneem mooy foo waajur ya joxoñoon mu teg fa tànkam, fas nu fa yéene yóbbu. Sëñ Moussa mi nga xamante ni ñun ñëpp mën nu ko weesu, daa waxoon ni li ma suñ borom jox mu jëm ci yéen mi ngi nii ma téye, waaye duma leen ko jox mukk li fekk boolewu leen seen bopp. Li fekk boolewu leen seen bopp ci lu leen boole rek lay nekk. Loolu ñun ñëpp boy na suñuy nopp. Sëriñ Cheikh taxawal ab diiwaan ci kanamam ngir lëkkale yoon wi. Sëñ Moussa nekk ci njabootu Sëñ Tuubaa gépp nekk ci. Sëñ Ahmadu taxawalal lii, jëli tur woowa, barkeeloo ko ca liggéey booba ngir barkeb liggéey ba ak yéene ña ko doon samp, ngir rek nu lëkkatoo doon wenn say sàppi ci gannaawam, naal yi fi mag ñi bàyyi nu àggale ko. Nu bëgg nu xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Joxuñu ma kenn, waaye kenn ku nekk la bëgg nga xoolaat sa bopp, doonu seetu ci sa bopp, càmbar sa dund, xool. Rawatina jëwriñ yi jiite mbooloo, te mbooloo yépp xalaati sëñ Moussa akub sampam moo ko fa bàyyi, waaye du luñ doon ne ci suñuy bàyyi. Nu xool suñu diggante ak kii fi nekkal sëñ Moussa. Kenn ku ne xoolal sa bopp rek, natt sa diggante ak sëñ Axma mi ngi nii di toog, nun noo ngi nii, kenn ku ne nattal sa diggante ak moom ba xam bu ñëpp meloon ni yow, moom li mu bëgg dana ko am wala du ko am. Bàyyiwuma kenn nag, nun ñépp laa wax. Bokk yi, bàkkaar du wàlle te bàmmeel deesu ko bokk. Man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Bala nga koo xam nag da nga wàcc ci biir ko si bàmmeel. Adduna rumbuxloo bi bari na, kër kër ji bari na, foo tourné gis wéttal, foo tourné gis ku la wax ak yow, waaye wéetaay nga ca kanam boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga niñ koy xalaate ci sunum xel di ko ni tërale, Yàlla xam na ni wuute na ak la am foofa. Moo tax mu bëgg nu góorgóorlu bu baax a baax ci ndigal lii nga xamante ni moom la nu jox te jële woon ko ca mag ña. Bis bii ñu dàkk di ci daje du bis buñ fortaatu. Ñaari fon ci aw kor yi ci 1932 la sëñ Moussa woow njaboot gi mbokkal sëñ Tuubaa ñépp, tudd leen jumaa ji. Fekk booba liggéeyu raay bi noppi na. Mu ne leen naalu sëñ Tuubaa wi ci laa bëgg a jublu, dëgmal naa ko tuddeetuma wàññi ko, lu ma am danaa ko ci def, lu ma waaye jox danaa la ko ci defal. Bis boobee lañ jëlaat di ko fàttalikoo jataay bii. Ñu tudd 28 ci biir yoo xamante ni amul ci ñun ku ko mënul, waaye ñu néew a koy def, ndax diiwaan bi bañ ko taxawalee yàgg na. Te bokk yi buñ doon tudd résultat bu diiwaan bi am dana wéet lool. Te Yàlla xañunu, defunu itam ni ñu gën a ndóol ci askan wi, waaye bu nu andut yëngutu bay bari, waaye résultat du am. Faaw nu boole suñu bopp, boole suñu doole, fas ko yéene jaamoo Yàlla. Loolu rek moo ñu ci mën a génne. 28 yooyu yi ñu ci tudd itam Sëñ Tuubaa lu jóge direct, kenn du ko neel, moo santaane liggéeyub jumaa ji, muy jumaay Tuubaa. Tubaab yi xamal ko ni ko jumaa ji moom faaw balañ koo tàmbali da ngaa dajale xaalis, ubbi compte, ñuy liggéey, su jeexee ñu arrêté, buñ dajalewaatee tàmbali. Fekk ca déwén sa maam Cerno Birahim indi fa 20,008. Sëñ Tuubaa dénk ko soxna suñuy wax Awa Sarr, ci bëkk néegi Sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Soxna Awa Sarr yoroon na bunt, am na ñu fa doon jaar. Sëñ bi laaj la ko wàññi ko muy 28. Sëñ bi wax borom daaru ni ko képp ku aju ci man na joxe 28. Ku ko mënut ka yor sa kilifteef na la ko joxe. Ne leen képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawar. Sëñ maam Thierno ni ko ndax manees na koo yaatal? Sëñ bi ni ko ba kili koro, ni ko am konte ñu cay bañ a bokk ñooy waa Touba, ndax ñoo ma dëkkal ca dëkk ba. Ñun ñu am ñaari xaas dëkk Touba ba pare ñu ñuy laaj fa 28 tañ man ko. Te lu fi waay yor lu mu tuuti tuuti da nga fi bàyyi lu ñuy miraas, lu mu tuuti tuuti rek da nga fi bàyyi doon yi luñ séddoo.
Te loolu du sens ci ñun. Yërmaane yooyu rek la nu sëñ bi ëmbal, moo tax mu joxoñ fi mu nu joxoñ. Kër gi moom ànd lañ baaxoo, moom la boroom kër gi santaane, moom mii fi nekk moom la bëgg, ñi mu séqal kër gi ñëpp it loolu lañ bëgg. Seytaane nag du bàyyi mukk mission bi jàll, lépp lum ci man ci gàllankoor ko dana ko def, ndax du retraité te am na doole te suñu borom seetaan na ko. Ndax 100,000 yonent ak 24,000 jaar nañ fi ngir bëgg a jagal àdduna mu të. Mboolem awliyaa yeeg nujabaa yeeg saadiq yeeg sohadaa yépp jaar nañ fi bëgg a jagal àdduna mu të. Te mennum iblis moom yi rek moo fi nekk di gàllankoor, di gàllankoor. Ni muy yàqee nag doo ko xam su la Yàlla defalul ndimbal, amoo kilifa gu laabiir te xam te xàmmee te yéwén, mën nga caa bañ a mucc. Man ngaa ne ci mbir fekk sax la nga nekk du noona, ndax iblis lañu daa fekk kuy nelaw, fekk kuy julli, mu yor wantaayam di ëpp kuy nelaw. Nitu Yàlla gis ko ni ko yaa bari caaxaan, kii di nelaw nga di ko ëpp te amoo soxla kii julli, mu ni ko noppi, li may def xamoo ci dara. Gis nga kii di julli, julli gi yàqu na bu yàgg waaye mënu koo defar, xamul nu ñuy defar julli gu yàqu. Kii di nelaw nag borom xam-xam la, te bu yewwoo julli gi baax, moom lay bañ mu yeewu, moom lay ëpp ndax bëgg mu yàndoor. Foofu la saytaan di toll ak noonu. Dara mënunoo musul lu dul jëfee ndigal yi suñ borom yi, bàyyi tere yi. Te borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ni fa aqimu salata wa aatu zakata wa atasimu billahi la ci teg. Yàlla dañuy julli leen, te mooy jaamu Yàlla xeet yépp, joxe leen asaka mooy dimbalante leen, boole leen seen bopp. Bokk yi, nañ joxante loxo, nanu ànd ngir Yàlla te dimbalante, te xam ne Yàlla noppi na. Loolu moo ni noppal, mooy noppal sunu kilifa gii nu àndal. Penc mii nag bu ñu jàpp ni kenn dana nu ko defaral, kër gii di kër Cheikh Mouhamadou Moussa bu ñu jàpp ni kenn dana nu ko defaral, waaye li tax nu man ko mooy nu ànd rek. Te mbaar mii nu tiim firnde la ci, bi nu àndee lan ko man. Waaye bi suñu borom indee la ne itam nanu wóor ni coonaay bari, waaye dara du taxaw. Dox ak yëngutu nag bokkul. Nan delloo siwaat suñu xel bu baax a baax, te dimbali suñu kilifa yi, dimbali suñu bopp, boole suñu bopp, lamb ci suñu wërsëg, sàmmal sëñ Moussa ndonoom yi. Kër gi tey bu ñu waxoon ci mbooloo mi kenn ku ci nekk li nga fi defoon demal jël ko, wallaahi lancim dana am ñu ñibbeeg benn loxo, ñoo xam duñ yóbbu dara, dara duñ ko yóbbu. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñëwuñu fi ngir jaayante, ñëwuñu fi ngir wax kenn lu ko neex, ñëwuñu fi itam ngir wax nit lu ko naqari, waaye day dëgg ñu di ko wax alxaqu min rabbikum, man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Sëñ bi waxloo ma ko, bokk yi waxloo ma ko, waaye maa ko dund ne ci biir kër gi di ko dund di ko xam. Muy loo xamante ne ni jëkkut jaaduwut, yaa fi gën teewut ami nawle. Nañ xool yeneen buntu kër yi ñu bokkal sëñ, nanu dimbali sëñ bi ci liggéey bi mu liggéey, nanu dimbali sëñ Ahmadu ci liggéey bi mu liggéey. Te nun rek noo ko mën a dimbali, nun njabootam noo mën a takku nekk ci gannaawam. Bu ko defee lu mu seen ñeme koo song, waaye nii nuy doxe moom fa tabaarakallah. Yàlla noonu suñu borom doole dimbali, yàlla noonu Yàlla taxaw, yàlla na suñu borom dox suñu digg ak saytaane ba li sëriñ bi bëgg ci nun nu man ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew,
Góor muy jigéen,
muy góor muy jigéen.
Leen ndokkeel ci bis bi ñu jógee.
Nee na mi ngi leen di ndokkeel ci bis bii nu jógee,
Ci weeru koor yi démb la, barki démb la jeex.
Muy weeru koor wu sell wu tedd bii nga xam ne Yàlla dogal na mu jeex bëkk démb rek.
Ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu,
Nee na mi ngi ñaan suñu borom lépp luñ ko ci jaamu,
ful yool bi ay
mu fulul nu yool bi lu bare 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 bari.
Maa ngi nuyu mbooloo mépp.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yépp, di njaboot gi yépp, mi ngi leen di nuyu.
Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew.
Nee na mi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp.
Di nuyu Cheikh si.
Nee na yéen Cheikh si, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu.
Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, góor ak jigéen.
Mboolem ku fi nekk di góor di jigéen, sëriñ baa ngi lay nuyu, di la yëg, di la nuyu bu baax a baax.
Xamal ne bég nañ ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi.
Nee na mi ngi leen di xamal it ne Yàlla dogal na bég na ci wuy si bi ngeen wuy si woote bii tey.
Dañ ko def nag ndax dox ci feebar yi dox ci diggante bi.
Xam na ne sax xaw nañ koo gëj a def ngir li dox ci diggante bi ci 2 at yi ñett.
Waaye xam nañ ne rek ni melal la melal la mu gën a dëgër.
Waaye bàyyiwu leen ko, yéen a nga ko téye na ngeen ko téye woon mu gën a dëgër. Fa tabarakallah.
Ku ñëw ci jotaay bi rek xool mbooloo mi xam ne
Nee na jotaay bi ku fi teew gis mbooloo meeg yar beeg melo yi nga xam ne
ngeen bëggoon li yéene woon mi ngi dox bu baax.
Liñ Bëggoon te yéene ko mi ngi dox bu baax a baax.
Mooy àndandoo bi.
Te weesuwul àndandoo bi.
Ñëw ku fi ñëw rek xam nga ne kër yëpp daje na.
Nee na melo bi ngeen amee ak ñëw gi xamee nañ ci ne yéen ñëpp daje ngeen.
Ñu bokk yéene, bokk pas-pas.
Daje ngeen, bokk yéene, bokk pas-pas.
Muy lu dëgëral kër gi.
Te loola mooy li nga xam ne mooy liy dëgëral kër gi, te liy dëgëral kër gi mooy dëgëral dëkk bi, te mooy dëgëral lislaam.
Ñun ñëpp am nañ ci yéene.
Nee na loolu yi ñun ñëpp am nañ ci yéene.
Xam nañ ne yéen a ngi def lu ngeen ci man pour mu gën a dëgër.
Moom it mi ngi seede ne yéen a ngi ciy def seen kéemtalaay kattan ngir tabax bii gën a dëgër.
Maa ngi ñaan Yàlla mu gën a dëgër.
Kon nee na mi ngi ñaan suñu Boroom mi fi toogal seen taxawaay yi gën a dëgër.
Pexem seytaane bañ cee dugg.
Nee na mi ngi ñaan suñu Boroom dakku seytaane ba mu pexeem bañ cee tàbbi.
Maa ngi leen di fàttali ba tey leen daa fàttali rek.
Mi ngi leen di fàttali lim leen la fàttali rek.
Góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Te mooy li nu fi indi te bàyyi nu fi, te mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Topp ndigal yi.
Topp ndigali Yàlla yi.
Moytu tere yi.
Moytu ay tereem.
Te xam ne Yàlla lu bind indi nu fi pour nu jaamu ko.
Te xam ne Yàlla dañu fi bind andi nu fi ngir nu jaamu ko.
Loolu bu ko fàtte mukk.
Nee na bu ko fàtte mukk.
Ci xalaat guddi ak bëccëg.
Nañ ciy xalaat guddi ak bëccëg.
Seen kem kattan.
Te di ci jëfe suñ kem lay kattan.
Te fonk it li nu boole.
Nee na nu gën a dëgëral, gën a fonk li nu boole nag.
Ginnaaw lislaam bu yoonu murit.
Gannaaw ci biir lislaam muy yoonu murit wi.
Topp ndigali sëñ bi.
Muy topp ndigali sëriñ bi.
Mooy lislaam tere rek.
Te mooy li lislaam digle ak li mu tere, mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa rek.
Loolu buñ ci jaaree.
Nee na buñ ci jaaree téye ko bu dëgër.
Bañ cee jóg.
Te sax ci dakk bañ cee jóg.
Suñu xel mën a dal.
Sunu xel war naa mën a dal.
Incha Allah.
Incha Allahu.
Ñu ngi leen di fàttali it.
Sëriñ bi ne mi ngi leen di fàttali
Ndigal xalifa bi Cheikh Mountakha.
Ndigalul xalifa bi di kilifaam muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir muy Sëñ Tuubaa.
Liggéey bi muy woote.
Liggéey bi mu woote.
Te at mu jot.
Te at mu jot.
Mu am lu ciy jëf loolu taalibe yëpp.
Taalibe yépp ak kër yépp ak daara yépp am luñ cey jëf.
Moom lañ koy fàttaliwaat.
Nee na waa daara yi Sëñ Muudu Moustapha moom mi ko jiite tey mii la koy fàttaliwaat.
Ngeen góorgóorlu ci.
Ngeen góorgóorlu ci.
Def ko nañ ko daan defee wala mu gën a positif.
Defe ko nañ ko daan defe wala mu gën a pëstee fu jëm ci kër Sëñ Tuubaa jógee kër Cheikh Moustapha.
Yaa am lay joxe bu ko jox sëñ Ousmane.
Nee na.
Ku am lay joxe.
Képp koo xam ne am nga looy joxe, na nga ko jox Serigne Ousmane Mbacké, jëwriñam ji di doomam.
Muy kilifa yi.
Muy kilifa yi.
Na ko jox sëñ Ousmane.
Nee na daal lépp lu waay di joxe mu jëm ci addiya ji jëm ci kër Sëñ Tuubaa ci liggéey Cheikh Mountakha boobee, na nga ko teg ci loxo Serigne Ousmane Mbacké, moom la ko délégué.
Bu dajee dana ma ko jox.
Bu dajee dana ko andi ci loxoom.
Ñu bokk ànd jëbal ko sëñ.
Nee na muy bokk ànd ak yéen jëmbali ko Serigne ba.
Ñu ngi leen ci ñaaxaat bu baax.
Nee na loolu yi mi ngi leen ciy ñaaxaat, di leen ci soññaat.
Kenn ku ne ci mën na ko ci def.
Nee na lu waay man kem talay kattanam na ko def ci liggéey boobu bii jëm ci kër Sëñ Tuubaa.
Ñu leen fàttali màggal gi ak seen sax ngeen waajal.
Nee na mi ngi leen di bàyyiloo xel màggalu Isruna Muharram egsi gu sax, waaye nag ngeen di ko bàyyi xel ci waajtaay.
Ndigal loolu.
Ndax day ndigal lu fi bàyyi.
Kon nag loolu lañ ko fàttali.
Te ndigal moom kon saa su ne téye rek, ndigal jëfe rek. Nee na ñu ngi leen koy fàttali ngir ñu gën koo dëgëral.